Jàmm ci Sen TV, ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission Ndoumbelane, comme niñ koy defee vendredi bu nekk. Tey nag ñu fi dalal ay gan, ñaari gan, mu di kii di honorable député Mame Diarra Fam, député à l'Assemblée nationale. Honorable, ñu ngi lay nuyu, dalal ak jàmm suñu plateau.
Salaamaaleykum. Ndoumbelane. Waaye asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum adduna bi yëpp, mais particulièrement asalaamaaleykum Italie, asalaamaaleykum département de Pikine, salaamaaleykum Guinaw Rails Nord.
Merci honorable d'avoir répondu à notre invitation. Ci noonu également daañ fi dalal kii di Diégui Diop, bokk ci Convergence des cadres républicains. Xam naa kii bi gudd na torop, mais ma yam foofu. Maa ngi lay nuyu, Diégui.
Nena Aïcha, maa ngi lay fay bu baax. Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu honorable bi toog fii, tata Mame Diarra Fam, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu képp ku nekk ci plateau bi, di nuyu sénégalais yëpp, di leen masawu ci mbas mi dal ci ñëpp, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu képp kuy sénégalais ak ku ñuy seetaan. Kon asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu koy defee vendredi bu nekk, Ndoumbelane dañ ci ànd également ak suñu ay chroniqueur. Omar Faye, nuyu naa la.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu invité yi, di nuyu ñëpp ñi faral di seetaan seen bande ci heure bi, man la Pape Matar Fama ak yow. Joyeux anniversaire.
Merci Omar Faye, merci. Alors Pape Matar, na nga def?
Di la souhaiter un joyeux anniversaire d'abord. Voilà, ma lay naan li ma def. Di lay ñaanal Yàlla bu baax a baax. Xam nga, macha Allah, kenn weranteetul sa présence ci réew mi. Tey animation moom wala présentation Sénégal, fu ñu ko waxee, sa tur da ci day nekk ci kaw. Yaa yóbbu mag yëpp à la retraite.
Ay Pape Matar.
Ah, du dëgg. La may nuyoo de pare.
Pare, waaw, nuyoo kon.
Waaw, dama lay souhaiter joyeux anniversaire rek, di la ñaanal bu baax a baax.
Merci à toi. Cheikh Omar, na nga def?
Ah mais damay feelu Pape Makhtar, souhaiter le joyeux anniversaire. Yàlla may la dund ak wér. Ah, ndaxte ay at ñu ngi bokk liggéey, mais xam nañ ci yow yar ak teggin ak aussi gëm sa liggéey. Et gëm sa liggéey boobu nag moo tax nga egg fii nga egg. Et nga gën a góorgóorlu di wax sénégalais nañ la ñaanal rek Yàlla sàmm la. Parce que sa avenir a ngi ci kanam. Et tey ambassadeur des médias nga, wane nga ni que jeune nga, mais tu as de la valeur et de la qualité. Di nuyu waa Pikine, nuyu Sénégal, nuyu ñëpp, nuyu suma ñaari jigéen, nuyu jéegi, mais nuyu particulièrement Mame Diarra Fam, parce que keroog ba ma bloqué sa confinement bi, fii lay ñëw ne nañ ko indil borom këram Cheikh Omar. Comme nag comme ñëw naa tey, am mbégte bokk ak moom plateau bi.
Joxe goo may bu njëkk ba tey.
Pape Matar moo ko yore, bu ñu paree rek def mariage bi.
Mu ngi lay kii déjà.
Na ko Sénégal xam rek.
Alors c'est important. Donc tey gis nañ ko ci Ndoumbelane, daañ fi waxtaanee taxawaayu Assemblée nationale, daañ waxtaanee également loi relative à l'état d'urgence ak à l'état de siège. Nañ waxtaanee waxu gestion wu pandémie, c'est important, ak vaccin yi ñuy dégg, loolu yëpp lan lañ ci nar a am ak naka la nar a tëddee. Mais laata loolu, actualité la ñuy waxtaanee, te actualité bi moo di policier boobu di Pape Bouba Diallo bi ñu radié parce que dafa prosterné wu woon ci kanamu kii di Serigne Modou Kara Mbacké. Donc loolu tax sax ba gis nañ ko, Pape Mactar, kii di Bougane Gueye Dany moom recruté na ko, di ko fay salaire bi mu doon am foofee ca police, mais également 3 mois de congé payé, noonu lañ ko mën a tuddee. Mais très rapidement, laata may ñëw ci invité yi, parce que yow lay jox nga ubbi par rapport justement à cette actualité. Gis nañ ko ci réseaux sociaux yi, gis nañ ko un peu partout.
D'accord, waaw, très rapidement rek, li ñu siy wax mooy déjà dañuy rafetlu geste bi nga xamante ni Bougane Gueye Dany def na ko. Du loo xamante ni mi ngi koy doogee def, du guleet ci moom, yàgg nay def ay mbir yoo xamante ni ñëpp koy rafetlu. Encore que lii dafa nekk loo xamante ni lu symbolique la. Parce que aussi nee na Aïcha, nga may ma rek tuuti, parce que bon, dafa am ay wax yu ñuy dégg. C'est vrai que parfois dañuy naan ñun dañu mel ni dañuy désacraliser li nga xamante mooy institution bu toll ni police, wala dañuy désacraliser li nga xamante ni mooy tenue. Alors que là n'est pas la question. Nee na Aïcha, 31 décembre bi ngeen jàkkaarloo président de la République, moom ci boppam dafa ni ci dëkk bi dafa am ñoo xamante ni kenn xalaatu leen arrêté, parce que ñooñu bu ñu leen arrêté dëkk bi tàq. Te république ci boppam reconnaître loolu. République dafa nekk ay texte ak ay loi, mais moom ba mu demee ba reconnaître loolu, reconnaître na kon dëkk bi dafa am benn particularité. Encore que république bi nga xamante ne dañu koy jéem a imposer du suñu réalité. République bi nga xamante ne dañu koo jëlee ci nasaraan si, ñoom ci seeni bopp ñoom ñoo ñu ni liberté. Boo demee seen dëkk, neen ay nga ne da ngay muuru, ñun la doog fi defee.
Boo demee seen dëkk ni da ngay takk ay soxna yu bëri, ñu la doog fi defee. Donc ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay naan république ak liberté ak démocratie, ñoom seen bopp ñooy wëlbatiku di def leneen lu leen neex ba noppi ñëw ci suñu dëkk dañuy imposer ñoom seen vision boo xamante ne dañ ko bëgg tuddee entre guillemets laïcité, parce que ñoom seen laïcité mooy absence du fait religieux, alors que laïcité musta doon absence du fait religieux, dafa mës a doon loo xamante ni mooy l'expression, l'ouverture à tous. Donc dañuy xam ni.
Mais est-ce que le fait que policier bi prosterné wu devant Serigne Modou Kara Mbacké, est-ce que loolu mën nañu jàpp ne que peut-être absence de fait religieux la? Parce que tey jii amul benn loi bu koy interdire, hein, pour rappel, mais peut-être image bi muy refléter ci loolu ñoom la ñu waxee police.
Xam nga policier bi dafa tombé mu def benn affaire boo xamante ne nee nañ si depuis màggal bi la. Loolu moo tax ñu bàyyi ba 4 mois wala 3 mois après ñu doogay génne image bi. Image bi ñu ngi ko génnee ci période bi nga xamante ne ñu ngi doon entre guillemets bëgg liquider ki nga xamante ne mooy sëñ Modou Kara. Donc policier bi dañ ko sanctionné parce que dafa tombé ci période boobu ñoom ñi ngi bëggoon liquider benn kilifa boo xamante ni ñoom jàpp nañu ni daf leen di déranger wala dafa am loo xamante ni dafa waroo ak ñoom. Parce que bu ñu fàttaliku rek, sëñ Modou Kara ak parti boobu mu yor dañu génn woon ni troisième mandat du fi am. Dañu génn woon ni aussi dañuy fexewaat ba jéem a reconfigurer li nga xamante mooy seen politique bi. Donc loolu boo ko génnee say analyse, da ngay wax leneen lu la neex. Policier bi du mooy premier policier bu prosterné devant kii, devant benn guide religieux. Et puis kooku, nee na Aïcha, bu demoon ci ki nga xamante ne mooy xalif général des mourides, sëgg fa, raam fa, dañ koy dinañ ko kii, dinañ ko radier. Bu demoon ci xalif général des Tidianes, sëgg ci moom, raamal ko, dinañ ko radier. Xanaa kon président ni ñu njëkk radier. Donc je crois que il faut que ñu bàyyi seen caaxaan yi ñuy def fii. Ay étranger dañ fiy ñëw dem ci Touba, fekk fa borom Touba, sëggal ko, raamal ko, ñu ñaanal leen ñu dem, ak feneen ak feneen ak feneen. Et puis dañuy gis États-Unis, France, feneen ak feneen, ay policiers yiy dugg ci église, bu ñu demee si mi seen mbaxane, toog julli, def li leen neex, dem seen yoon. Mais pourquoi ñu bëgg Sénégal ñu ni ñu julli doo fi defati lu mu war a def? Barki démb ñun la, tey jii ñun la, ñi nga xamante ne dañ doon julli si Guigon, pharmacie Guigon, confirmé nañu seen dàq bi nga xamante ne leen dàq. Koo xamante ne dafa julli, nga dàq ko comme ça.
Très bien.
Donc dafa am loo xamante ne dafa làqatu mi projet boo xamante ne c'est fait savamment contre l'islam. Te yaakaar naa ne dëkk bii ñu nekk nag, il faut jullit yi ñu taxaw bennoo, fexe ba li nga xamante ne ñoom dañ ko bëgg ñu naxsal ko.
Contre l'islam. Pape Makhtar, est-ce qu'on n'est pas allé un peu trop loin?
Du tout.
En disant cela? Alors,
du tout. Nee na nga bàyyi ma rek, pourquoi ma wax loolu. Suñu dëkk, suñu territoire, suñu suuf. Ñun amuñu droit suñuy doom muur seen bopp dem jàngi suñu école yoo xamante ne suñu suuf la nekk.
Très bien, ma ñëw ci yow, honorable député. Gis nañu image bi mu circuler ci réseaux sociaux yi. Ban appréciation nga ci def par rapport ak li jot a xew?
Waaw, merci beaucoup. Ma jaajëfal te nuyu Cheikh Mountakha Mbacké Bachir, Xaadim Rasoul, jëwriñ Yonent bi, di ziar bu baax suma papa sëñ Babacar Sy Mansour mu baax mi ma bëgg lool, di ziar bu baax ak lu laayeen. Bi ma ziaree ñooñu ñëpp ba pare, comme ni ma ko waxee sànq, dama nuyoo rek, mais ma dal ci débat bi, ànd ko ak sama doom Jéegi Diop. Nga xam ni tey xale yi mu àndaloon Parti démocratique sénégalais ñëpp dañ ma woo ni ma nuyul ñu suñu sœur, suñu rakk Jéegi. Donc Jéegi moom aussi wax naa ko, maa ngi koy nuyu comme ni ñu ko waxee. Mais man appréciation bu positive laa ci am. Sant Serigne Touba laa ci am. Gis nga, lu waay di wuyoo da koy nuru. Looy bañ.